Ay nuyu naa leen, ziar naa leen. Ñun xam nañ li xew yépp. Campagne di diabolisation bi ngeen teg, xam nañ CMA bi yépp. Lépp nag waa APR la. Ñoo mën a guta wanaasu gañaay gi leen Ousmane Sonko gañaa ak Bassirou Diomaye. Moo tax ñu activer seeni maire, na leen tas leen marché yi, ndax campagne yi député yaa ngi ñëw ak maire yi. Bu ko defee, bala ñooy egg foofu, booy mer leen, ñu mën a am majorité waat Assemblée nationale. Lii mooy seen yéene, ñoom waa APR. Moo tax maire yi APR yi ak Benno yi di tas marché yi pour booy ba pare activer seeni booy saytaane, ruux leen ci biir kalaasu Kader gi nga xam ne télé dof yi la ne. Gis ngeen ko ñëw Colobane, mais heureusement booy Colobane dañ koo toroxal. Kon na ngeen xam ne yéen Sénégalais, yéen patriotes yi, rawatina yéen état bu Sénégal, jël leen seeni matuwaay. Lii nag xeexu politique la, politique seen campagne ci diabolisation la. Ni ngeen koy faja xam ngeen ko, ni ngeen koy faja xam ngeen ko. Laa mi mënta lekk moroom jota ñorut, du dëgg. Ñoom nag activé nañ seen i booy, teg seeni centaine de millions ci taabal ji pour booy yi di diaboliser, naan ñun ñoo wataloon Ousmane Sonko, rëccu nañ ko. Ñi ngi jëm ci campagne maire yi ak député yi ñu jëm. Bala ñu faa egg nag, ñu diaboliser Sénégalais yi, yàq seeni xol ba booy ne Ousmane Sonko dañoo tas suñu yaakaar, pour ñu mën a am majorité Assemblée nationale. Lii mooy seen yéene, mooy yéene Macky Sall, yéene Amadou Ba ak ñëpp. Gisoo Kader mi ci pion yi la bokk. Kader mi nekk ci télé dof yi, ci campagne boobu la nekk, campagne diabolisation. Activé nañ seen i maire nag. Maire bu ne dina tasu marché ngir booy yi mer. Bu ko defee ñu jiñ ko Ousmane Sonko. Yéen waa Colobane, dofu leen, jinne jàpp leen. Xam ngeen ne maire Colobane bi yéen rek la mas a bañ. Dara defalu leen ko ci marché boobu, dara, dara, dara defalu leen ko. Kon nag bu tasee marché bi ci yéen, ci xalaatam la ak xelam mu gàtt, mais yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Ousmane Sonko dina fi ñëw 15 heures. Képp ko fi taxaw naan day jamo saboté, ñuus leen ko.